Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Téléspectateurs yi suivre la chaîne des valeurs Mourchid TV, dal leen ak jàmm. Internautes yi nga xam ni itam dañuy bàyyi xel saa su ne Ken Bougoul TV, fu waay mën a nekk rek fekk naa la fa, tàllalati la samay ñaari loxo di la ñaanalati jàmm. Dellu siwaat nañu ci jàkkaarloo bi ñuy jàkkaarloo ak Ken Bougoul bu Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum. Ñuy am mbégte itam ci di jàkkaarloog yow, ndax xam-xam bu wér bi ngay génnee ci sa dënn da nga ko làmbatuwul. Kon nag tey ci xam-xam boobee la ñuy xuusati, waaye laata boobu ma nuyu la, nga nuyoog askan wi lay seetaan.
Sëriñ, maa ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ñaanal bëccëgu jàmm ci kàttanu suma borom. Jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ bi. Ku ne Ken Bougoul bu Sëriñ Moustapha Sy wax bilan. Wax naa ni bilan bi moom mënta xaj rek ci benn jotaay, faw rek dañ ciy jël di ko waxtaanee, ndax itam njëriñu askan wi la. Waaye tey damay ñëw ci résultat bi nga def ci faj. Ñu xool bilan bi, xayma ko, waxtaane ko. Boo ñu doon tënkal li nga faxas ci ay bopp ci at mi, lan nga ñuy wax?
Waaw, xam nga faj, dama wax ne dama dem ba léegi dama rus sama borom bi ma bind sax sukk naan ko allahumma. Léegi damay dëkk rek ci moom, ci rabbi sitni taayuran. Kon nag yow mi ma bind, dolli ma ngëlëmte, ndax man bew waruma, ndax man fuuy waruma, ndax kuy dund di xeeñ nag su dee du mat a wax. Gënuma nit ñi judd, ëpp ma leen cër, ba nga rus ma ba may ma yenn yi ba lu ma maam bu mu mars. Kon nag rabbi sitni taayuran. Waaye bi ma recevoir barki démb cellule communication, mois de janvier bi rek, 1000 et quelques appels jël nañ ko ci kër gi, ci téléphone portable. Donc waxuma la diaspora yi de ak WhatsApp yi de, ci biir réew mi kese. Mais ci biir réew mi yëpp, boo xoolee fi appel yi ëppee doole, région de Dakar la. Maanaam Dakar jàpp buun yëmbal banlieue, ñoom dañoo voté ba pare, wane na voté nañ. Ah, ma leen ci remercier ñoom it bu baax, ndax wolof day wax ne ku santul nit du sant Yàlla. Ñaareel bu région yi, Mbour ak Thiès ñëw taxaw taxawaay bu am solo. Ziguinchor encore la même chose noonu, ba Daara Jolof. Touba la même chose noonu, Tivaouane la même chose noonu, Saint-Louis la même chose noonu, Kaolack la même chose noonu, Louga moom mooy dar ndëpp gi, Ross Béthio la même chose noonu, ñoom ak dar même cellule la. Ak nga yëg ne région yi ni fi mbiri di màggee, man sax damay dépensé, ndax bu fekkee téléphone bi sonné nga mën a recherche 1000 appels ci benn mois. Waxuma la WhatsApp yi sonné de. Ah, lu xew? Sutura Yàlla yaatu na. Kon nag kuy dund di xeeñ su dee du mat a wax. Sëriñ bu mën a toog toute la journée munoo recevoir juróomi appel yu mat, ah, peut-être sa bopp question lu xew, parce que kuy dund di xeeñ nag su dee du mat a wax. Sëriñ bi, nit ñi ay jeseer baxu leen fi, toog di xëcc ay kurus baxu leen fi, dugg caaray jàmm gën gi ak tileen gi baxu leen fi. Jox leen nit ñi résultat. Ku ci am 1 giga, xamal sa bopp, yemal ci seet, joxe sarax, yem ci. Ñi am 4 giga, wàcc ci terrain bi, battre campagne, dem ca ba ca des. Kuy dund di xeeñ nag su dee du mat a wax.
Jërëjëf. Kon nag mbokk téléspectateurs yi, dégg ngeen ni mu ubbee bilan bi. Moom day dafa mel ni sax ni mu waxee bilan at mi du yomb. Weer wu ne li Ken Bougoul bu Sëriñ Moustapha Sy dafa xas ci ay bopp ci ay jafe-jafe yu wuute, kenn xamul nu mu toll. Waaye macha Allah, lépp lu ciy ndam daf ko delloo ci kàttanu boroomam ak barke kilifaam. Sëriñ bi, ñu bari day xamuñu woon ni sax da ngay faj ñu nga xam ni seen xel dafa wàññeeku. Nga wax ma ni weer wi rek li nga ci faxas ci ay bopp kenn xamul nu mu toll. Fi mu ne ñoom ñépp ku ci nekk dellusiwaat na ci société bi ci nekkin wu am solo ngir Yàlla ak Ken Bougoul bu Sëriñ Moustapha Sy. Yan leeral nga ñu indil ci loolu?
Atum ren dong, barke Muhammad, 119 bopp faxas naa leen ci yoo xam ne ñëpp dof définitivement dañu woon. Waaye bokk na ci sama début liggéey nag, li ma njëkkoon ñaan Yàlla suma borom, su ma daan romb mbedd nii gis borom xel yu wérul yi, Dama naan borom bi ma bind, Yàlla nga ma jox ëllëg pouvoir buy tax ñii seeni mbir ma di ko régler ci lu gaaw ci kàttanu sama borom. Waaye bëri na risque trop nag, trop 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 trop, bëri na risque trop. Ah, parfois nga laal ci mbir fer ñeenti wàccaat sa kaw de. Barke Muhammad, maa ngi fàttaliku am na ci benn cas boo xam ne jamono bu la weesu ci ginnaaw bi ma defee huit intervention laa defandoo ci borom xel yu neexul yi, ñu bokk ci benn liste bi. Guddi googu Yàlla xam ne sonn naa trop. Dama dem ba dernière minute ñu soog ma yebal ci sama njaboot yi taxaw ci mbedd mi ci benn soxna mag la, ne ma wax ko ne la toggal mbaxalu Saalum suba nga añee ko, mooy sa garab. Bi mu xëyee moom it muy mag bu baax bu taxawoon ci mbooloo bi, ma ne la mi ngi kii la. Ma xëy woolu ko mu ñëw, ma ne ko dama bëggoon nga toggal ma mbaxalu Saalum, mais gerte bi nag bu ko jënd noof laa jëndal gerte doom nga walal ma ko. Ci mag boo xam ne làq na 70 ans, moom mu dem summee ko yërëm, barke Muhammad, barke Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha, dem togg ko indi ko. Ñaari ñam ku laa ci ñam ñi libéré ma ne ma mooy sa sarax, waaye bul dem ci kaw suuf ne nit moo lay faj, waaye lu nit di bind ko maas taxawal di ko xool rek. Moo tax ma leen ñaan nag kuy xeex daaw ba ren te amoo ndam ngeen teg pilim yi, parce que du ngeen ci am ndam mukk ci kàttanu suma borom. Moo tax atum ren ñoom ak jigéen ñi taw Yàlla nattu ñu amoon problème mu njaboot. Laaj ko sa mbokk Moustapha Ndiaye, mi ngi may wax barki démb rek ne ma jamono ba la weesu ginnaaw ne ma benn mbokk boo xam ne wëllëre boppam la, ne ma def na 30 ans et quelques ci mariage yi. Bi mu ko wooxee ne ko sama soxna bi de mi ngi en état ba mi ngi ci weer sàngam, sëriñ ñëw na ma man nag summi naa la daal, lii rek la dese woon nag. Mun ma diw mi lim fase ci ay soxna ak lim bàyyi ci ay sëy, mun ma waaye dama foree woon ci wexu nag ne dafa tooñoon ku baax, ferñeent yi topp ko, kooku attaqué woon ko ne ko xaw ma kan mais sa àdduna moom doo gis njaboot. Ma ne ko waaye am na ko Yàlla rus, waaye 30 ans ca carrière, ah borom 30 ans mu ñëwaat réglé ko rek. Mun ma man dese man fi mu toll nii summi naa la sàpp. Ma ne ko wallahi xabdun faqir rek la, jaam rek la, ku taq la, ku bëri bàkkaar la, waaye ku sopp sang bi di yaa rasulallah la, waaye ku wormaal Seex Seydi Mouhamadul Moustapha Sy la, waaye ku xam li ma yaay Fatima liggéeyal la, te du ma buqat. Lu ma sama fit may sama ba tegu ci dinaa ko ndar kepp teeku. Waaye ba bultu ba di fay nag, nit du leen wax ne kenn bëggul maa ko jàngal gàncax wala xawaatim, wala maa ko orienté lii ci xam-xam, wala sarax sànga maa ko jàngal. Ku la ko wax waxul dëgg, te ba bultu bay fay du ngeen ko gis. Neel benn ba bultu bay fay du ngeen gis borom malet bu leen wax malet bi maa ko accompagner kenn bëggul, moo xam ci don yi mu weesu yëpp wala ci carrière am. Ba bultu bay fay du am, ndax man li ma soxla yëpp borom bi ma bind defal na ma lépp. Moo tax ma ne la dama am kersa léegi di sukk di ko ñaan, lu muy dëkkee naan ko Yàlla sama borom dolli ma ngëlamte ngir ma bañ a bew. Waaye boo ma nar a jox alal bu may jàpp otage ngalla bu ma ko jot, ndax kuy dund di xeeñ nag su deexee du ma ta wax.
Jërëjëf. Kon nag mbokk téléspectateurs yi, kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy ngeen di jàkkaarlool nii, ñuy waxtaane tuuti rek ci bilan bi nga xam ni def na ko ci at mi. Waaye dafa mel ni moom dafa yem rek ci benn weer. Ku ne xam na ni lii ku ko réussir ci benn weer, fukki weer yeeg ñaar taxul ñuy wax. Sëriñ bi mu am beneen wàll, mooy ñi nga xam ni dañu toog diir bu yàgg lool ne ci bu mu sëy te mënuñu ci am njaboot, moo xam góor wala jigéen. Waaye gannaaw diir bu yàgg boobu bi nu jàkkaarloog yow dafa mel ni fàtte nañu ko, ndax Yàlla may na leen njaboot jaare ko ci yow. Am na sax ñu nga xam ni seen mbégte dafay àgg ci ñu tuddee la doom ja. Barki démb rek yàggul seeti nañu ku nga xam ni yow la ñu tuddee doom ja, nga dem nag yóbbu fa ay teraanga yu am solo. Moom day dafa mel ni loolu rëy na ci ñoom lool.
Ñoom turandoo yaay Fatima yi, turandoo yaay Fatima yi de wax dëgg Yàlla fi mu toll nii man damay jékki-jékki rek ñu yónnee ma lu courrier ne ma soxna soxna da doon ngénte démb de, mais jigéen la, mais yaay Fatima laa ko tuddee. Ma ne ci Yàlla sama borom. Ba barki dee ma ciy waxtaan ak sama nijaay góor gi ma xuja saar, ma ne ko turandoo yaay Fatima yi bari nañ lool léegi de. Munuma xam naa day sa yaay fa mu tëdd bu dekki woon dana la tàccu, parce que bàyyi nga ci waaram loo xam ne ba bultu bay fay duñ ko gaaw a fàtte te mukk. Waaye ñun ñi bokk ak yow nag dañ lay tiitaroo.
Ah, kuy dund di xeeñ su dee du mat a wax.
Jërëjëf. Kon nag mbokk téléspectateurs yi, foofu la ñuy yemandi ci sàkk pexe gi nga xam ni kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy mi ngi koy sàkk pexe di dimbali askan wi ci ñi feebar, ñi amee jafe-jafe àdduna. Loolee jëf ju rëy ji mu ci def moom la ñu doon jéem a waxtaanee. Sëriñ bi mu am nag beneen yóbbante, yaakaar naa ne ñi koy jooy fi mu ne bëri nañu lool. Dañu koy faral di wax sax naan réew mi daal doxul. Ku ne ci réew mi itam am nga ci lu la leer. Ngay faral di wax nag baatu ubbeeku. Sëriñ bi, naka la nit mën a ubbeekoo ci anam bu gaaw lool ba ay situation changé?
Ubbeeku bu gaaw wala tekki ci lu gaaw, ñépp a bëgg a nekk kilo, waaye faaw am ñu nekk genn wàll libar. Kuy dund di xeeñ nag kon su dee du mat a wax. Bu ñëpp xëyoon tekki, kan mooy jël sarax? Bu ñëpp xëyoon tekki, kan mooy taxaw ci mbedd yi di bale? Bu ñëpp xëyoon tekki, kan mooy des ci morgue di sang néew yi? Bu ñëpp xëyoon tekki, kan mooy taxani matt bu tax këriñ war a am? Ah, rihlata sitaay wa sayfi. Kon nag kuy dund di xeeñ kay su dee du mat a wax. Moo tax suñu génération bi li leen gën a rey wala li leen gën a nax mooy parfois nit yónnee ma courrier ne ma dama bëggoon am alal jooni jooni, wala dafa am jeu yu ñu jox ay chiffres yu ma bëggoon nga wax ma yu may jël pour gagner ci. Man du ma comédie, wax naa leen ko mille fois. En même temps du ma maraboutage. Da ngeen dem seeti maraboutage yi wala ñu def marabu, ñu wax leen fi ngeen di jaar ci yooyu. Depuis début laa leen wax ne leen man missionnaire la, te ci mission wu jàmbur laa nekk, mooy faj nit, dalal xelu nit, orienté nit, fexe ba nit xelam dal, fexe ba poosam sutura Yàlla dëkk ci. Te Yàlla dénk na ma secret yooyu. Ubbi nit, Yàlla may na ma ci pouvoir. Tëj nit, Yàlla may na ma ci pouvoir. Xañ nit, Yàlla may na ma ci pouvoir. Waaye ubbeeku dafa am ay façon yu bokkul. Bari na lool. Bari na ñaar ñuy sëy fii ba 60 ans kenn du ubbeeku ci ñoom ñaar ñëpp. Ci cas social la ñuy dund, ci la ñuy dee. Sëy yu bëree ngi am te waruñoo ànd. Fa la umuti gi commencé. Parfois sax jigéen dem ñaanul boppam ba pare ñibbisi waat, carte gi bouleversé waat, jaxasoo waat. Boo jaxasee sow ak tiir nu muy mel? Day jaxasoo. Mooy yi warul ànd duñ ànd, yi war a ànd faaw ñu ànd. Moom laa la waxoon fële début leen coach yi li ñu war a njëkk a maîtriser mooy fexe ba xam ñi seen rawaan jof ak ñu jof si wut. Xam am na ñoo xam ne Yàlla moo leen tànn ni ci wërsëg lañ, saa bu ñu duggee def effort. Am ñoo xam ne Yàlla moo leen rus, lu ñu làmb mu mars. Mais bu ko baasu ci ay tur wala nga di ko baasu ci esaar gi, mais loolu complexe ak suñu coach africain yi lañ. Léegi tekki pour nit ki bëgg ko, lan moo war a nekk premier point? Wala pour nit ki am ko, lan moo war a nekk premier point? Almet laa lay jox misaal. Boo kosee taal nu muy def? Tàkk fay. Mooy jikkoy féticheurs yi, parce que ñoom liñ lay njëkk a gëmloo mooy mën ngaa tekki jooni jooni te kenn toogu ci ñoom kër gu baax. Mais yow nit ki yow nii sa xel lu xew, wër leen ñoom ñëpp nga xool leen fi dëkk. Dama nga def bilan bi nga xool, nga ñëw résidence kenn bëggul bu Cheikh Seydi Abdou Moustapha nga xool. Ah, hôpital yi sax du ma seen morom, loolu la Yàlla dogal. Clinique yi sax du ma seen morom, parce que ki may wax maa ngi dégg. Kon nag ñoom jeunes yi wala yéen ndaw ñi wala yéen jigéen ñi nekk ci biir néegu sëy, moytu leen ma yii yëpp. Sëriñ bu la laaj indil ma sa ndoxu góor, maanaam boo seq ak soxna ba noppi morso bi ngay fompo wala sarbe indil ma ko, lànk leen. Ku la ci laaj ne la pour nga ubbeeku faaw nga seq ak man, wala pour nga am njaboot faaw nga seq ak man, lànk leen. Xam nga tey jigéen bu ñëw di ñaanlu, nit ne la neex Yàlla mu am, naqadi Yàlla mu am, te yow nga ne jullit nga, yow sa xel lu mu la war a njëkk a jox? Moom mi la ko wax day fen, parce que nit mënul def lu Yàlla antuwut.
Moo tax féticheurs yi, c'est faux. Mën ngaa wax ne damay ñaan ci namu namu Yàlla suñu borom, mais même jinne yi, yahuud yi, Yàllaa leen supérieur. Njabootu yonent bi lañ, njabootu jàmbur lañ laa bëgg a wax bokk. Ku leen bind? Sa borom leen bind. Ñii dañoo jógee ci Xaaruta, ñii jógee ci Maaruta. Mi mel ni ñi jógee ci Xaabil, ñu jógee ci Xaabil, ñi am ci ay sët, ñi am ci ay sët. Mais ñoom ñëpp, kuy seen patron wala kuy seen supérieur? Sa borom bi leen bind. Yow boo ñëwoon ci entreprise bi ne tey daara kenn bëggul bi, li ma neex moo fi am, mais du lu kenn bëggul neex moo fi am, mais c'est faux, du am. Même bu ko niveau sécurité bàyyi, man ma réglé ko sama njaboot yi nga tegul bët. Léegi yow nit nga seeti sëriñ mu lay ñaanloo, da lay indil ma morceau bi nga doon fompo ak sa borom kër, wala faaw ma seq yow pour moo gën a gaaw, wala moo lay ubbi. Mais yee leen seen xel yéen it quand même. Am na yoo xam ne kuy dund di xeeñ su dee du ma ta wax. Nee la booy ñaanloo nit wala ngay ñaan, ki lay ñaanal demal nga xool fi mu dëkk fan la ba pare. Mais fajkat bu mën a taxu ci benn at six fois wala sept fois fi ngay taxoo. Tey yaa nga amu siis, suba yaa nga Golf, suba yaa nga Wakaam, suba yaa ngi Yeen, suba yaa ngi Bargny. Looy daw? Ah, kuy dund di xeeñ ke su dee du mat a wax. Waaye jàppal ne point bi njëkk pour nit war a ubbeeku mooy fexe ba të. Lan mooy të? Bari na koo xam ne wërsëgam xel mu aay moo ko tëj, moom lañ tuddee yaakaar bu tas. Parce que ca gannaaw waxoon naa la yaramu nit dafa am yu ci daje. Espace bi xawlu seytaan am ci page, espace bi rab am ci espace muy jins, ñoom ñaar ñu dajee ci yaramu nit. Kii di laaj lii, kii di laaj lii. Kii laaj suppu kànja, jox ko suppu kànja. Kii laaj laax, jox ko laax. Mais kii laaj suppu kànja, boo ko joxee laax, nu muy demee? Du sotti, coow lay bari. Ci foofu la yaakaar bi tas ci juddoo. Nga dem ci ko mel ni kenn bëggul, mu ne la liggéey la, fekk c'est faux, du liggéey. Ñi d'accordul ñoo d'accordul. Noonu lay amaate ci biir sëy, nga seq ak soxna, xëy suba rab sa rawaxaan wala sa rab laaj la sarax, ne la yow weeru lëmm yaa ngi lekk ka naan, mais semaine bi man ban sarax nga ma génneel? Boo xamul saraxam foo jëm? Mais mu bouleversé waat carte gi, fekk or que yow jotoon nga ndabu sangat wala jotoon nga garab wala sëriñ ñaanal na la ba garab bi baax na. Garab bi mën naa baax, mais dernière minute données yi changé na. Dégg li may wax de? Nit mën na laa jox garab, mais garab la koy gunge mu am puissance, sarax la. Mooy moment boobu soo fexee, premier point bi njëkk mooy nga fexe ba të, mooy aaru. Boo xasee të, Yàlla da lay muccal ci xel mu aay, yaakaar bu tas, xotti nañ sa contrat, bokkutu ci yow. Ak jin si wala rab bi ñu xam bokkutu ci sa programme, tënk nga leen. Sekkee na njaween yi ñemeetun la, parce que yow la ñu waatee. Mboolem li ñu sànni ci jaww ji muy naaw, wala li ñu war a yóbbu Lagros mu jaar feneen, jaar feneen pour nit ñi mën ko jëfandikoo. Fa in aajuka fiihi fa qul taalaw nadu abnaana wa abnaakum. Yàlla muccal na la ci, parce que poisonné na say organe ba virus mënutoo ko jëlati, lekk bu bon mënatu la jàppati, rab mënu la yàqalati, jinne mënu la tënkalati, pilim mënu la téyati. Déjà tëx juddu na, mais pour nga ubbee ko dafay facilité. Léegi toog ko bàyyi rek, bu ñëwee lépp marche te coow li du bari. Léegi su fekkee da nga bëgg a tëb aaru dem ci bayre, du sotti. Mi ngi mel ne yow mu am contrat war a dem bëri ci combat, contrat bi 6 mois am nga ko ci kanam, nga toog ba dernier un mois yi mujj nga bëgg a profité lépp mu dem. Mais di nga chargé poids boo xam ne dernière minute sa yaram li nga ko soxla du ko mën a joxe. Mais soo xoolee man, Yàlla mi bind xam ne c'est rare laa jox nit bayre, parce que am na bayre yoo xam ne su ma la ko joxee léegi nga xëy tëdd feebar, attana ko sax. Soo tëddee sa fit wi rëf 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 lay def, sa naq bi jam, sa bopp bi riir, ndax sekke nekk njawee nekk ñëpp ay daw topp la. Mais coow la amul benn njariñ, jikkoy almet mooy dellu si waat. Moo tax man sama foor ci namm namu Yàlla mooy sarax ak fóot yaramu nit ba mu të. Nit bu xasee të, pour nga branché mu jàll dafay facilité.
Sarax bi contrat mën naa dem pendant 3 mois, 4 mois di ko valider. Le temps contrat di jeex, ji tey sax tey mën na nekk wala mënu nekk. Ku ji man ko may temps mu sax. Déggoo ma de. Ku ji dugub wala nga ji gerte di nga ko may ay fan mu sax. Bu dee Yàlla moo man loolu, waxuma la ak nit. Ku ne la mën na la sang tey nga am xaalis tey, dafay fen. Sëriñ, nañ bàyyi xel nit ñi ñu fooyee. Am na yoo xam ne nit na ko dafa jot. Dama laan waxoon ne ay le vrai Thomas Sankara judd, mais est-ce que le vrai Thomas Sankara yi war a judd dañ ko war a yemale pour ci ndaw yi teg bët état, tànk nga nguur defulu ma lii du ma am lii, wala teg seen bët ci ne tànk dew ma ci kenn bëggul sama mbir du sotti. Avant kenn bëggul faaw nga wàkki du sa borom ba noppi, parce que Yàlla ki tëdd jaaxalu ko, ki taxaw la xamul lu mu koy def. Moo tax bi ma lay defal consultation, lu ma la njëkk a wax, baal ma fàttali ma li sa soxla, jox nga ma soxla, lu ma lay tontu mooy tawasulu ko ci sa borom, maanaam dénk ko sa borom, laaj sama njabootu bopp liñ may jox dama la koy jox, ne la demal nga génn sarax yi, boo paree demal bureau enregistrement, boo paree demal salle régulateur, boo paree dernier minute nga ñëw ci man, ma wax la ñetti baat yu gàtt yi. Mooy dimanche lay faj, si lay sàkk pexe, si lay tawasulu suma kanam borom, si lay sukk sama kanam borom, waaye ndam nekku ci loxo kenn bëggul, ci loxo Yàlla sama borom la nekk. Pare naa ci, mais xam naa waxtu may bàkk suma borom. Sabbi isma rabbikal a'la. Branche yi wala sélectionné yi war a ànd ñu am fa jasasun yi jug, jabra yaa ili jug, yële jug, yële jug. Ah, nga xëy mën a faxas 100 bopp te doo yëg sax ne yaa ngi faj. Ñu taxaw fii naan la ay mag lan te buñ fajee juróom-ñaari bopp te du feebar. Kuy dund di xeeñ nag su dee du mat a wax. Ku ci wóoluwul sees bi nga toog sàkkal pexe.
Jërëjëf. Kon nag mbokku téléspectateurs yi, kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy ngeen doon jàkkaarlool noonu, mi ngi fii ci tabla Tivaouane ci poste Thiaroye. Boo ci bëggee am yeneen i information, wooteel rek ci numéro yooyu ngay seen ci suufu écran bi. Guddeeg bëccëg, subaak ngoon, ndaw yi ñi ngi toog di xaar sa appel. Booy woote rek daal dinañ lay wuyu, dimbali la ba taxaw ci sa soxla. Bu la neexee itam jarul sax ngay woote, ñëwal rek fii ci tabla Tivaouane mardi, mercredi, jeudi ak samedi, wala sax nga ñëw ci bésub dimanche bi. Boo ñëwee, ndaw ñi nga fiy fekk daañu la wax nan ngay def ba jàkkaarloog doomi borom bàmmeel bi. Jërëjëf sëriñ bi. Xanaa ma ñëwati ci actualité, maa nga ca sport ba nag, ndax ku ne xam na ni fi mu ne réew mi moom ñoom ñëpp dañu àndandoo rek taxaw ci ginnaaw sunu gaynde yi, fas yéene leen a soutenir, ñaanal leen itam ngir Yàlla ak ndam li ñuy xëccoo ji mën a ñëw fii ci réew mi ci dimanche ak jàmm. Dafa mel ni la nga doon wax ci wàllu coaching, sunu coach bi daf ko dégg, Aliou Cissé.
Wax naa la àdduna bu fekkee yow miy faj sa gis-gis ci 1 giga la yem, sa àdduna yëpp da nga koy wér ci làmb ak football rek. Ah, dina la comprendre fekk sa dimension foofu la toll. Mais xam nga boo nee mbër mi bëri mën na njëkk combat, dernière minute mu perte combat am, mais lakk ka xañ mooy defal jaxase yu warul ànd ba ci ñoom seen biir. Da nga ci gis nit jël ci nit jël butéel sotti la, sa lépp yàqu, te pourtant fekk ci sa entour la bokk. Mais Yàlla moo na mu xolom setut, xolom sellul, te kuy dund di xeeñ su dee du mat a wax. Noonu la amee ci biir football, mooy yi war a ànd saa boo leen boolee mbir yi soppeeku. Faaw nga xam ne nit ñi seen rawaxaan ànd nañ, Yàlla boole seen sens, seen yalwaan du këpp mukk. Li warul ànd nga xam ne warul ànd. Waaw, mais boo tàntee benn mbir jàllut, nga tànte benn mbir jàllut, bul basé wu ci esaar gi, xoolal yi war a ànd nga composé leen. Kon nag kuy dund di xeeñkee su dee du mat a wax. Mais saa boo boole yi war a ànd gis ci ku Yàlla rus. Ki Yàlla rus fan lay jógee? Ki ndeyam da coona, Yàlla defal ko allahumma, rus ko, wala boog ndeyam defal ko allahumma. Ki am barke waajuram, Yàlla defal ko allahumma. Parfois même Afrique nga gis match de football, ñi toog ci banc de touche yi parfois dernière minute ñooy décanté carte yi. Seetlu nga loolu ci Afrique, parce que Ñun li ñuy basé wu mooy star yi wala ñu ne ci championnat yu mag yi, mais mbir yi du foofu de. Moo tax ma ne la woon ca ginnaaw, coach yi li ñu war a njëkk jàng mooy fexe ba xam nit ki, est-ce que rawaxaanam jof si na wala jof siwul. Rawaxaan bu jëf siwul mooy waral nit ki du nekk à l'aise, wala bis boobu du nekk. Rawaxaan bu jëf siwul dana waral nit ki dugg dernière minute rek blessure bu kenn xamul fooy jógee ak si yow. Rawaxaan nag bu jofsee nangu Yàlla am ku mu rus, même bu nit ñi amee intention bu ñaaw xëpp la ko, Yàlla mooy bul fa sa carte gi seen kaw, parce que bu la xasee rus nag nan la fi bàyyi. Ah, ma jàpp ne la ma leen waxoon daa fi nekk rek, kuy dund di xeeñ su dee du mat a wax. Bu ngeen ma déggee xayrun, bu ngeen déggut xayrun.
Jërëjëf téléspectateurs yi ñuy suivre ak internautes yi, la ñu war a wax day jeexul, waaye waxtu waa jeex. Xanaa sëriñ bi nga tàggoog askan wi ba beneen.
Ah, comme sama mbokk bi Moustapha Ndiaye moom Yàlla da koo nattu, football moom ci xol bi la ko def. Danaa ko saa bu ñu jàppante maa yow rek day fekk match am wala làmb am. Bu dee làmb sax mën na ko muñ, waaye match football moom boo ko resloo ci kër gi di toog day dem. Moo tax bu ma ko ci comprendre damay xam sama bopp, te bala nga am lu naqar mu ñëw fekk la fi naan la jàpp ci jàpp ci, mën na ko yow jàpp ci goo xam ne waxi kese nga may jox, dama sonn ci yow. Waaye da ngay xam ne kenn ku la sopp rek jar na leen yi. Ma ne ko ah, jël leen li ngeen jëloon keroog rek ngeen bàkk seen borom, parce que bu ngeen jaaxalee dellu leen ci wala yadiqa rasulullahi jaax ko biital karimu taala bismi muntaxim. Ku jaaxle rek daa fekk làqoo ci ginnaaw yonent bi, te Muhammad mën na lu ne. Ah, moo tax it ndam ci loxo Yàlla suñu borom la nekk. Yàlla na leen Yàlla jox ndam, ndam ci loxo suñu borom la nekk. Bu gënee ci ñoom ni yeewu askan wi yeewee jaam ñi, Yàlla leen ko yeewi réew mi. Yeewi de yeewi na, waaye ki ko créé du nit, vainqueur pur la. Ah, ñoom it Yàlla leen yeewi bàkk tey sarga rek Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha. Di ñaan Yàlla sama borom ku mu am Yàlla na raw, ku mu am Yàlla na mucc, si dem ba dundal, si wéral muccal. Sa dund amal na njëriñ loolu umma islamique. Du ma tàyyi di ko wax, boo soxlaa benn bakkan sama bos valable na pour yow. Du ma wor mukk te du ma wax lu dañ. Kon nag wa ma salik ala lahi bi xasisin, wa salaamun aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Sant sama mbokk bopp bi kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha. Waaw, maa ngi ciy waxtaan ak maam Cheikh démb, ndax daf ma wax wax bu doy waar, moom kenn bëggul. Mu ne ma man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul Sëriñ Moustapha. Moo tax ñuy seet jamono bu nekk luñ ma sosale ndax ñu isolé ma ci sa xadara. Mu ni ma te tiitaruwuma, Yàlla moo ma boole ak yow. Mu ne ma te kenn mënu ci dara nag. Wa tabaarakallahu, lu mu defoon daaw ci gàmmu gi def na ren lu ko ëpp. Waaye ma gis bi ñuy sant ñépp ñu xaw ko mu jël, mel ni dafa am luñ ko xaw mere. Ma bëgg ngeen bàyyil ma fi kenn bëggul. Waaw, bu ngeen xamul ci lu mu nekkit, ngeen may ma man ma xam ci lu mu nekk. Waaw, ndax ñemewul teg tànkam fu ma ko waxul.
Nga gàmmu gi daf ma waxoon ni ma du ñëw. Lu ma war nag dinaa ko def, waaye bëgguma ñëw. Ma ni ko lu tax? Mu ni ma dafa mel ni dafa am ñu nga xam ni man sama présence daf leen di gêner. Ma ne ko ñooñu ñoo tax ngay ñëw walla man? Mu ne ma yaa tax may ñëw. Man ko kon ñëwal, et puis c'est tout. Ma waxtaan ci capitaine mi ni ko nga waxal ma njaboot yi ñu bàyyil ma ko xel.
لغاية توارثهم ذاك الكلام راتب.
ألا يا رسول الله كلي وجملتي فإني